Jaajëfal naa leen yéen ñi si wax Buzz 2 TV. Si vidéo bi dañuy àndandoo découvrir lu ama am solo ci liggéeyu gouvernement bi. Dafay baax ngeen di xam actuellement ni gouvernement bi li muy mbëbët, nga xamante ni mu ngi koy togg, nga xamante ne bis bu ko yekkee, waxuma la Afrique waaye Sénégal dëkk bu ñuy siggi di ko xool la. Nañu dem seetaani vidéo bi te dellusiwaat.
Bu ñu jëlee le gaz tey jii, moo ñu war a permettre ñu jugee électricité bu cher jëm ci électricité bu yomb. Xam nga nan la ñuy def? Dañuy jël centrale électrique yi nga xam ne moom moo war a jox nit ñi courant, ñu yóbbu ko muy fonctionner au gaz. Bu ñu jëlee le projet Yaakaar Teranga bi nga xamante ni bii ci lañ basé wu woon naan stratégie gaz to power, depuis ay 10 at ñi ngi ciy wax, 2018 ba tey daanaka ñi ngi ciy wax, ak même lu ko gën a yàgg, teg ko ci Yaakaar Teranga boo xam ne fi mu toll nii ba 2029 mënuñu wax ni projet boobu dina ñëw. Donc stratégie boobu ñuy wax aujourd'hui dañ ko war a tëggaat. Projet bi nga xam ne moom mooy GTA, moom gaz bi commencé na ñëw. Sénégal am nañ ci 35 MMCF yoo xamante ni bii mën na produire à peu près 250 mégawatts. Mais le premier ministre Ousmane Sonko, bi mu demee Mauritanie fan yi, daf ne 35 MMCF yooyu ngeen ne ñoom ngeen ñuy jox dafa tuuti. Li ñu bëgg mooy ngeen jox ñu 150 MMCF ñun Sénégal, 150 MMCF Mauritanie, muy 300 MMCF. Loolu dinañu mën a permettre ñu am 1000 mégawatts de capacité au gaz. Boo xoolee tey jii, 1000 mégawatts mooy à peu près xaaju capacité de production wu Sénégal. 1000 mégawatts mooy à peu près sénégalais yëpp bu ñuy consommer, seen consommation bi gën a mag mi ngi tourner autour de 1000 mégawatts. Donc loolu bu ñu ko amee au gaz, moo ñuy mën a permettre ñu wàññi njëgu courant bi. Te loolu noonu nag, le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi ciy taxaw, mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo pour que ñu mën ensemble mën a am gaz boobu nga xam ne gaz bu doy lay doon, jóge ci Yaakaar, jóge ci GTA, pour que ñu mën a jëmmal dëgg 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 la stratégie gaz to power. Donc stratégie gaz to power bi fi Macky Sall doon wax ak ñun biñ bëgg a def day wute, parce que moom mi ngi doon xaar Yaakaar Teraanga jël suñu gaz tey la ko jox ko ñeneen. Ñun nag, gaz bi nga xam ne mi ngi fi déjà, ci lañ bëgg a jël def ay capacité de production pour mën a gën a yaxanal courant bi. Ndaxte bu ñuy transporter courant ci ay lignes, day am ay pertes, parce que lignes yi dafay am ay résistance. Y a des pertes par effet Joule nga xamante ni bii plus lignes yi di gën a mag, muy gën a wàññeeku. Donc loolu il faut nga investir ci pour gën ko wàññi. Mais perte non technique yi ma leen doon wax sànq mooy sàccum courant bi. Maanaam dañuy perte chaque at 100 milliards de francs CFA ci sàccum courant fii ci Sénégal. 5 at yu nekk di 500 milliards, 10 at yi di 1000 milliards. Loolu noonu ci la ñu war a gën a teg bët, xool nan la ñuy fexe ba courant, képp ku koy consommer nga koy fay.
Qualité réseau bi, bëgg nañu wàññi njëgu connexion, wante wax dëgg Yàlla góorgóorlu nañ ci. Boo doxantoo ci yeneen dëkk yi rek mën nañ ko seede. Mu am tamit ay junni junni entreprise yoo xam ne ñi ngi ciy liggéey. Waaw, loolu yëpp nag li mu soxla tey jii mooy ñu saytondoo, état bi dajale yoolu yëpp, ne leen: man Sénégal, xarala yu bees yooyu li muy indi ci dëkk bi ak niñ koy doxalee, nii laa ko gisee.
Ngir suqali Sénégal, rawatina ci document bi di Sénégal 2050 numérique, nekk na ci ponk bu am solo ci wàll wi nag. Moo am ay jéego yu bare ñu ci def, donte am na ay jafe-jafe yu des ba léegi. Kilifa yi bëgg indi doxalin bu bees ak yeneen i façon yi liggéey, lépp rek ngir gën a jaamu soxlaay askan bi ci wàll wi.
Ñun secteur privé, am na importance vraiment ci ñun ñu am cap, mooy li nga xam ne moom lay stratégie bi di indi, vision bi ak li nga xam ne fi nga xam ne foofu la autorités yi bëgg a jëmal réew mi ci affaire numérique. Loolu c'est très important pour nous. Oui, wax nga affaire gouvernance. Gouvernance nag mooy bokk na ci li nga xam ne moo gën a important ci stratégie bi.
Réew Sénégal bëgg nekk ponk bu am solo ci wàllu.
Important ci stratégie bi.
Réew Sénégal bëgg nekk ponk bu am solo ci wàllum économie numérique ci àdduna wërngal këpp. Ngir rek loole mën a antu, faaw ñu teg doxalin bu bees. Ba tax na nag lépp li nga xamante ni wareef la ci wàllu wi, teg nañ ko.
Dañ ñu dénk pour ñu yóbbu connexion gox-goxaan yi nga xam ne opérateurs yi yegguñu fa, ndax nee nañu seen xaalis duñ ci génn buñ ko dugalee. Ñun loolu la ñu dénk. Boo jëlee tamit ñu mel ne Sénégal numérique, nga xam ne ñoom dañoo am Ay xarala yoo xam ne boo ci defee internet bi day gën a gaaw, maanaam fibre optique, ak ñi nga xam ne fa la ñuy denc suñu information, ñu mel ne data, li ñuy wooyee data center, parce que loolu lu am solo la, ndax sa ay xam-xamu dëkk ak li ñuy waxee say données, bu fekkee ne da nga koy dénkaane feneen, amaana mën nañ ko jëfandikoo ci loo xam ne du la neex.
Même macha Allah, am na solo. Xoolal Ousmane Sonko li mu wax Mauritanien yi: li ngeen ñuy jox ci MMCF bi dafa ndaw, yokku leen ko. Waa xanaa lii mooy dëgg-dëgg nag, mooy Sénégal képp ku muy siqal ci wàllum développement, wàllum liggéey, pàcc bu mu mënti doon rek, Sénégal war na ci am loo xamante ne ay doomi réewam war nañ cee gis seen bopp bu baax a baax. Lii mooy njiit. Njiit da ngay jiital sa askan, njiit doo complexe. Bépp contrat bu ñu la tegal, bu la wóoree ne sa askan dañ cee tuutilee, nga taxaw ne dañ cee war a am lu ëpp loolu, parce que adduna bi léegi lépp waxtaan la, lépp ay waxtaan la ak i sart yoo xamante ne maanaam loolu mooy tax sa réew mën a développer. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gouvernement bi, chaque fois ñu ngi def ay jéego yoo xamante ne naka la ñuy def ba Sénégal dund gi ni mu chéré, liggéey ni mu amul ci dëkk bi, problème yi naka la ñuy def ba mu nekk loo xamante ne daf fiy jeex définitivement. Maanaam du lu ñuy régler 5 ans wala ñu koy régler 3 ans, déedéet, loo xam ne dafay disparaître. Sénégal ñu koy compter ci pays yi nga xamante ne pays yu siggi la. Te loolu mën na nekk. Ku wax ne mënta nekk rek, c'est parce que da ngaa gëmul sa bopp, wala nga nekk complexe, wala nga jàpp ne ñii bu ñu ko defee dootuñ fi jugeeti, moo tax nga ne da ngay saboter. Mais gouvernement bi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Gaz bi nga xamante ne Mauritanie ak waa Sénégal séq nañ ko, buñ ko utiliser comme ni mu waree, ñaari réew yëpp dinañ ci gis seen bopp 100 %. Te gëm naa ne Sénégal moom am na ay dirigeants yu baax, te yaakaar naa tamit Mauritanie noonu. Kon donc lii ñu seq nii, njariñ rek moom moo si juddu. Beneen ponk bi nga xamante ne foofu laay daanelee vidéo bi mooy alhamdulilah laay wax ba état bi xamee ne actuellement nii ñu toll, maanaam wàllum technologie dafa bokk ci dundu doomu aadama yi. Da nga ko war a wutal kuréel goo xamante ne ñoo koy saytu à part, te tamit dafay dugal alal ju bari ci économie dëkk. Boo demee États-Unis, lu jëm ci wàllum internet dafay dugal lu bari seen économie. Ku ko weddi, la fois passée gis nga bañ fa bloqué TikTok. Ci temps boobu ñu ko bloqué rek, en fait entreprise yu bari dañoo bloqué wu, parce que fu ci plateforme boobu lañ doon jaarale seeni publicité. Moment bi fi mu toll nii dafa nekk moment technologie. Donc état bi heureusement ba mu ko teelee xam, wut ci kuréel boo xamante ne ñoom ñooy tax Sénégal mën cee bénéficier wu, contrôler lu bëree bëri, waaye fexe tamit ba li ñuy utiliser connexion yu mel noonu mu nekk lu yomba yomb, wuuteeg ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon mbiri mbàcc, ñoom ñu coupé connexion bi, Sénégal yi dem di utiliser ay VPN. Franchement niveau yi bokkul, franchement xam-xam bi sax bokkul. Donc dañuy ñaan Yàlla rek mu lafal ñu cat ci dirigeant yi nga xamante ne moom la ñu am, ñu sauver Sénégal, waaye tamit ñu nekk référence ci Afrique. Ndax problème mu Afrique du lenn lu dul dirigeant africain yëpp. Lenn rek la ñuy jooy muy ay dirigeants yu baax, ndax xam nañ ne li leen teree avancé ay dirigeants la. Ñun nag Sénégal am nañ ko ba mu mat sëkk, te incha Allahu rabbi gëm nañ ne ñii ñoo nekk ñi nga xamante ne ñooy wane leçon bi ne Afrique mën na moom boppam ci tous les points. Kon gars yi, bu leen fàttee abonné, c'est très simple. En plus tamit ngeen daal di liker vidéo bi. Ba beneen vidéo incha Allah ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.